Bismillah, foofu la Sénégal
Mais beneen bi tamit bu jëlaat boobu ba tey tamit temps muy l'affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. À rappeler que ni nag Mame Mbaye Niang jóge na ci 200 millions yi mu doon laaj, ci léegi 500 millions lay laaj. Ba noppi itamit defar beneen procédure, parce que nee na Ousmane Sonko dafa jël turam bi nga xamante moo nekk cité Kër Góor gi, daal di changé ki li nga xamante ni moom moo di tur yeeg.
Waaw, def kii quoi.
Def ko ki turu keneen pour nee na lu ni mel jublu ci lu dul bañ ko fay. Loolee la Mame Mbaye Niang xamle. Procès bi nag mi ngi ci chambre de Dakar, renvoyé waat na ko ba su ma juumul le 22 avril. Au même moment ma seetaan capitaine Dieye démb avec sama confrère Mohamed Diallo, Diallo bu Seneweb. Ñu yàgg lool nag man ak Diallo depuis DTV, jamono bi ñuy wàcc di dox ak Aïda Mbène Niass, maa ngi leen di nuyu. Donc bi ko Diallo recevoir, mu ne Mame Mbaye Niang ñëw na fii ci dëkk bi à deux reprises. Nee na li ko jaaxal nag moo di bu fekkee lañ doon wax ñoom ba ñu nekk ci opposition bi dëgg la, pourquoi ku mel ni Mame Mbaye Niang ñëw fi te jàppuñu ko? Révélation boobu la capitaine Dièye def, te nee na Mame Mbaye Niang bi fi ñëwee deux fois, ñoom ñaar gisee nañ, toog waxtaan.
Waaw.
Te nee na ñëw bi njëkk bi avant législative yi la.
Ma ne xam nga loolu déjà, capitaine Dieye, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax si pertinence am ba pare di ko jégalu aussi. Capitaine Dieye, attaqué naa ko ba tey boobu mu ngi wax loo xam ne ñun comprendre nañu ko quoi. Ñun ñu jàpp ni tey ñii di ñëw nii, maanaam ñun Serigne Touba ak Serap Fall ñuy ñëw.
Capitaine Dièye am na ñu doon laaj sax ndax amul problème xel.
Billaahi wallaahi, man loolu laa doon wax. Man da doon wax yoo xam ne mais kii li muy wax nii ndekete saa yi moom li muy wax mu da ko maîtriser, toog jàpp ñam.
Xel bi dafa dem.
Waaw, fekk ndekete yoo li waa ñun ñii la suñu xel toogul.
Mais Sénégal sooy wax loo xam ne arrangé wu leen, arrangé wu leen ba ci yow mi da ngay gis ne est-ce que Karim mu ngi.
Waaw, non, waaw, mais xam nga Mais xam nga non, problème mooy ñàkk toog, ñàkk fa àgg la, ñàkk comprendre la.
toute sa tête.
Xam nga capitaine yi am na ñu doon wax yoo xamante ne après leeral na carrément, ñun xam nañ ni carrément ndekete Ousmane Sonko la xel mi toogul. Loolu moom leer nañu ñun ñëpp fi mu ne, ndax moom laa wax ne jël bombe à retardement, déclenché compte à rebours ba noppi tëdd ci kaw bombe bay nelaw, loolu ku wér du ko def. Doo fekk askan woo xamante ne 60 ans ngeen dañoo nekk ci mbumu njaam, nekkuñ ci jàmm, nekk ci ay jafe-jafe di dund, amuñu jàmm, ay bor moo tax amuñu jàmm, hôpitaux yi faju bu ñu nga jug yee leen, seen jàng baaxul, policiers yi nangam, ba ñëpp jug di xeex ba ay nit dee, ba ñu jël fi li fi nekkoon. Yow nga ñëw di dundul raw loolu ba noppi ne leen kenn du ko fi waxee, ànd ak say nit bëgg leen ñu nekk ci internet bëgg ne kenn du ko fi waxee. Xam nga loolu mooy loolu moom du xel bu wér. Mais man dama ni bu fekkee ni Mame Mbaye Niang ñëw na fi deux fois, ça explique tout, ça explique beaucoup de choses en tout cas. Mais li may wax mooy man dama ni Ousmane Sonko su fekkee ne dafa dindi turam, jël kër gi, jël ay biens def ci turu doomam et tout, xam nga loolu dem ba di ko wax rek, xam nga loolu geste délinquant la, du respect sax ci droit seen bàyyi ba dem ba am procès, am dossier ak Mame Mbaye Niang, ñu war la topp, amende la, war a saisir say biens, wax ko Mame Mbaye Niang, wax ko justice, waxu ko gaa nga jël taxaw médiatique ci média bi yëpp naan kër yi def naa ak sama turu doom. Loolu c'est pas intelligent, loolu du yëfi nit, loolu du respect sax ak justice sénégalaise. Léegi nag lenn xam naa ko, man leen rek laay wax, Mame Mbaye Niang laay waxal. Man waxatuma ak Ousmane Sonko, ndax man Ousmane Sonko en réalité bu yàggee tuuti dañ ko war a yërëm sax nag. Man Mame Mbaye Niang laay waxal ne ko bu ko Yàlla yoon joxee ndam ba mu gagné procès bi, na yërëm njabootu Ousmane Sonko yi, bàyyi leen ak bien Ousmane Sonko, bien yooyu. Man loolu laay wax, ndax Ousmane Sonko yi muy wax ak yi ñuy wax mu wax ko mu leer dafa ute. Ndax juge dem toog na ba ñëpp toog, mu ne Ousmane Sonko mi, mu ne Ousmane Sonko bi muy def déclaration de patrimoine dafa am bien yoo xam boolewu ko si, am lu mu nëbb, déclaré wul lépp. Juge dem nee na Ousmane Sonko am na fonds politique 750 milliards. Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko milliardaire la. Yooyu yëpp Ousmane Sonko waxaatu ci, te dafa taxawoon ne képp ko wax ñu porter la plainte. Léegi nag ñun wax dëgg Yàlla, ba ma déggee ñu ne Amadou Ba, ex premier ministre, ñu ne moom fonds politique am danaan nekk 70 millions par mois, Ousmane Sonko fonds politique am premier ministre moom de 750 millions la ci diggante Amadou Ba ak léegi, même pas 2 ans yi sax bu matee ci lay yem. Ñu ne lan moo tax affaire yi yéegee noonu fonds politique yi? Loolu pour lan la? Primature la fa nekk yëpp, la fay yëngu, li nekk ci loxoy Pastef yëpp ak seen privilège yi ñu defalante seen biir. Loolu moo taxoon gis nga bëgg dem, gis nga leen ñuy fubal.
Waaw, football bi neex na de. Honorable député Ismaël Diallo dugal na bii bu rafet.
Waaw, mais xam nga man.
Mais man foogoon naa dinañ la woo sax ci.
Kan si? Kan la ñuy woo?
Ci attaquant yi.
Man. Benn bàyyi caaxaan waaye. Benn ñii ñàkk jom moo tax ñuy fubal. Nañ ñu wax ñaata lañ fay ci stade bi, ñaata lañ loué stade pour football foofu. Nañu wax ñaata la ñuy fayee ko ñoom, parce que am nañ dépense su 10 ans. Nga xam ne Jakarta maa ni taluñu football.
Mais divertissement tamit dafa bokk ci lépp lu nga Lu ni mel dafay gën a rataxal.
Waaye di ñun ñuy def yow. Daa mbooj boo demee seen koñ fekk fa ay boy yoo xam dañuy football, am na terrain, mën na fa dem football ndànk ak ñoom, kenn du ko yëg. Keneen ak keneen, juge, les gouvernements, les députés, ñoom ñëpp mën nañ ko def en catimini, parce que le Sénégal va très très mal. Amuñu fu ñuy dajale gouvernement, état ci dëkk boo xam ne doxul. Non seulement privilège ngeen nekkee dafa neex, ngeen nekk di am ngeen dépense su 10 ans, Am ba leen bëggee faj ji, bu leen neexee dem France, bu leen Sénégal mënu faj, am ngeen passeport diplomatique, yor ngeen ay carburant yu doy, yor ay 4x4 yu cher a cher, yor ay salaire yu ay 10 millions, 7 millions jëm kaw. Ba pare dëkk bi metti. Demal centre dialyse yi nga xool leen, demal nga xool sapeur, demal xool gendarme, demal xool policier, xoolal courant bi. Sànq damay jënd essence joxe 5000, ñu ne ma dañ ciy teg 50 francs. Loo jënd, mais c'est-à-dire ñu ne kan moo kon lan lañ wàññee woon gaz ak lan lañ wàññee woon ci du moins carburant bi, lan lañ wàññi ñi. Léegi nit ñi nekk ci jafe-jafe yooyu, yow nga am xaalisu dépense su 10 ans, am nga ko. Boo bëggee tukki léegi da ngay tukki, passeport diplomatique nga yor, te ay nit ñoo dee pour nga jot si de. Nga dem ba sa xel dal, ngay foo di football, mënoon nga ko nëbb. Kenn new kenn waxuma bu kenn football de, kenn waxuma bu kenn football.
Mais équipement yi, xam nga ban équipement moom ci dàqal? Bu Balla Moussa Fofana.
Yow bàyyi ma nga gisoo bu dàmbooj bi xanaa. Penda, vas-y nga def.
Mais équipement Balla Moussa Fofana dafa rafet.
Penda.
Mooy ki dàqale équipement.
Penda, man dama ne est-ce que ñi ils sont conscients que le Sénégal va très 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 mal?
Man wan ma équipement Balla Moussa Fofana bi. Man moo ma dàqal.
Penda, dama ne ñii, est-ce qu'ils sont conscients que le Sénégal va très très mal? Sénégal, Penda, nit ñi dañoo sonn. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi quoi.
Metti na de.
Handicapé yaa ngi ne dañu waroon manifester, dañu waroon manifester Vendredi bii nii.
Daawul ñaan rek ñooy ñaan léegi.
Malheureusement mujj ko def sax parce que dañ ko annulé, xam nga ci yenn kii lañ nekkoon. Waxul ma handicapé yi ci ñu leen promettre woon de. Bari ki démb le président doon wax nii léegi bourse familiale yi ñu ngi koy joxe. Waa dëkk, waa àll bi génn na joxe, jotuñ tous. Dañoo ñëw di ko récupérer, ñu ne gisuñ ko. Du dëgg. Gis nga baykat yi dem di tuur seen bay bi ci tali bi.
Étudiants yi tamit Keroog ñi ngi génne Di réclamer tamit justice pour
Nee na jotuñu seen bourse. Mais est-ce que xam nga ñi nekk foofu ñëpp, ku ci nekk sa salaire gàtt gàtt yegg na 5 millions? Ñoom bu ñuy foo, Penda, kenn waxul football du problème, Penda, mais football, Penda, booy football, mais yow député nga, autorité nga, yow ñàkk askan bi ngay dundee, dañ la fi teg. Boo nee nit ñaa ngi nelawuñu, sa xel dal na ba ngay football, laaxatul dem sa koñ football ak say waa koñ. Pourquoi louer stade bi ak xaalis bëri bi ñu siy def, dajale nit ñi, yàqum xaalis boobu noonu? Moom laa barki dem bi ñuy fay.
Maa ngi gis nag kii sama grand bi toog ak Boubacar Diallo, muy kaas ni ba ci maillot équipe nationale bi ñu sol, jàpp na ni waruñu ko woon sol.
Non, loolu moom, loolu grave.
C'est abusé.
Loolu ça n'a pas de sens. Lu tax? Mais équipe nationale maillot Sénégal, ñu may Sénégal.
Grand Ibou Fall.
Non, loolu moom, loolu dara nekk.
Ah, xoola xoola, man bii moom a dàqal.
Non, loolu moom, man loolu moom dara nekk Penda, loolu moom, Penda, loolu moom dara nekku si quoi.
Non mais sama grand équipement am rafet na, Balla Moussa Mais magnifier lii dafa rafet.
Penda, loolu moom vraiment ay maillot dara nekku si quoi. Penda, ñii dañoo ñàkk jom. Balla Moussa Fofana mi maa fàlle mos na dugg sama live.
Ah.
Waaw, bi may xeex, bi ñuy xeex Ousmane Sonko, di xeex, nekk ci combat bi, di nekk ci, dañ ci liggéey lu baree bari. Boobu moom mi à l'étranger, dafa dugg sama live di wax idées yi, di waxtaan, wax yu pertinent.
Oui, il est pertinent.
Ndekete ñoom ñëpp ay nante lañ.
Non mais moom nag moom il est bien.
Bien si ban angle?
Ci liggéey, ci Ci li mu bëggal Sénégal ëllëg.
Lan la fi liggéey? Lan la bëggal Sénégal? Fan la ci toll? Lu mu ci def? Ñaata lay fayeeku?
Nga ci gisoo salon de l'habitat bi amoon temps yee passé rek, dañu nekkoon ci en partenaire média yu bëri, média yu bëri demoon Suisse.
Lan la def pour Sénégal? Lan de l'habitat? C'est que Penda, man je suis désolé quoi. Billahi wallahi taala, day commencer d'abord parce que ñoom seen gage yeeg seen environnement, ministère bi ci boppam rek, dem fa nga gëstu tuuti rek, bu gàccee rek, bu gàccee bëgg laa rey. Penda, ñii lijjanti wuñ Sénégal. Nekk ci ay privilèges yoo xam te vitesse bi ñuy daw nii, Sénégal daw ko, le Sénégal va très mal. Loolu mooy wax ji, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Karim, beneen ponk ci lu ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, muy coowal borom ñaari tur yi. Tey nag bu ñu xëyee, am na keneen kuñ ci tegaat loxo, mu ñeel ab adjoint au maire bu nekk foofee ca Wakam, di wuyu ci turu Chérif Ali Diatta. Moom nag ñu ne arrêté nañ ko dans l'affaire des homos. Mi ngi nii, photo ma ngi nii. Mbir bi nag mu ngi wëyandi ba tey di suivre li nga xamante ni moom moo di logique am. Mais coow li finalement, yow depuis lors ak arrestation yi ñu ciy dégg, traitement bi ñu ciy dégg, coowal médecin également ba nekkoon foofee ca CNTS, donte ne après waa CNTS def nañu communiqué pour rassurer les gens ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di bërëb ba ak waaye wàllu mayeb deret ak yu ni mel yi nga xamante ni ñu ngi ko fay amal. Parce que bi ñu tegee loxo médecin bi rek, bëri na si ñenn ñi, ku ci mel ni le chroniqueur Arona Niang, am na nu mu ci waxee woon ci li nga xamante ni moo di médecin beeg fa ñuy mayee deret, mën nañu jàpp fa ku nga xamante ni am na jàngoro ji. Lu ne mel mun na jox tiitaange ci ñenn ñi, tax ba ñoom en tout cas d'une manière générale defoon nañ ci ab sorte pour rassurer. Mais coow li dans son ensemble depuis lors, yow ban gis-gis nga ci am ci évolution?
Waaw, déjà damay
ci traitement.